Mën nañu gën a chargé Wally wala wax loo xam ne ñoom en personne mën nañu indi seen bopp problème.
Effectivement. Alors ñu jël kii dellusiwaat ci Ngom Taalif. Allo.
Waaw Bamba, maa ngi ziar.
Diop, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm yu bari, maa ngi ziar sama jigéen boobu, moom li muy wax yëpp téere la de.
Ngoone, waaw.
Ngoone moom li muy wax noonu da koo xam de, barke man xaw ma ko nag, wante dama dégg wax rek. Di bëgg waxtaan tuuti si affaire Wally, ñi ko bëgg ko président.
Dëgg la.
Nañu téye seen làmmiñ toog. Wally bu muy kër ñëw kër Amadou Sall bu jour boobu. Ak bésam bu ñëw ànd la kenn, Wally ba mu ñëw kër Amadou Sall musu ànd ak nit.
Waaw. Dëgg la.
Yaa ngi dem, man waxuma lu ma yaakaar, waxuma lu ma xamul, damay wax dama ne la.
Waaw.
Bii moom ak timis bii man boobu la ma ko fay gis yëpp, business yi muy réglé yëpp musu ànd ak nit, moom kese ñëw.
Ah, booy gis Wally Seck da nga ko daan gis muy dem kër Amadou Sall, mais du ànd ak kenn.
Du ànd ak kenn, mooy dawal boobu, du ànd ak chauffeur, du ànd ak garde ko, du ànd ak kenn. Business am moom kese ko doon réglé, mu xam na li muy wax, li tax moo jeetee teere yuuxu.
Ok.
Yaa ngi dégg, am na ñeneen ñi ñuy war a keppaat sax ñi nga xamante ne ñoo ñoom ñoo sekkoon business, ñu jàpp wuñ leen, wax wuñ leen. Xam nga man dama des fois dama dugg sa laaj nga yaakaar ne may waxantu, xam nga xam ba léegi maa ngi wax ak yow ba xam li mu wax yaa ngi
Mais ban heure par exemple la daan dem kër Amadou Sall? Dominique, bàyyil xel.
heure yi lay dugg, heure yi ci bis bi la koy mbartallu.
Ah, timis.
Du sax ñëw kër Amadou Sall. Waaw, beneen kër lañ doon daje, du ma tudd turu nit nag si àdduna bi, wante beneen kër lañ doon daje ñoom ñëpp. Fa lañ doon
Beneen kër lañ doon daje, du kër Amadou Sall.
waaw, ñoom kese ñoo fay daje, amul, du am garde ko, du am cogg, du am kenn. Du am cogg, du am kenn. Léegi cogg yi di wax nag xamuñu li ñuy wax, dañuy wax ni wax rek, wante li mu seqal wóor booy moom xam na, Yàlla xam na ak ñi mu ko seqal.
Ok.
Yaa ngi dégg, boo gisee ñenn ñu bari di ut place di samp, xam nañ ne mën nañ leen woo heure bu nekk,
Ok.
parce que may bi Amadou Sall mujjee jënd,
Waaw.
moom xam na, moom Amadou Sall xam na.
Ok.
Kon affaire bi du ay oto, dañoo dépassé sënt, dafa dépassé oto. Li Ngoone Sall yi moom, Ngoone moom wax na uti gàllaaj, uti ñaan. Wallahi lazim bu ko defulee bu demee du génn, parce que boo fa nekk bañ juddoo yàggul te li ñu xam bari na.
Déet waay.
Ngoné man.
Waaw, barke Rasulullah, booy nekk sënt li ñu xam bari na te bañ juddoo yàggul. Loolu laa si mën a wax nag, maa ngi lay bàyyi ba si ngeen ñu waxtaan ñu déglu.
Kon yow da nga am ak tiitaange ci dossier bi, sa xel dalu ci.
Non, am non xel, mais li fi nekk moo bari, li yaa des non-dits. Xam nga ñu tamit mënumaa ñëw si live bi di wax ay dossier bu nekk pendant ma si dugg di si wax. Bamba Bamba sa jumaa la fexeel ñu gisee, man du waxuma la wax, man dama lay wax di la wan.
Ok.
Yaa ngi dégg, fii Ndakaaru ñun ñëpp xamante ne ñu bu dégguma la Wally même bu non pas Ngoone laa dam laa kooku toog foofu si Ngoone li mu wax, li mu ko wax uti ñaan.
Ngoné Saliou dafa wax ci dossier bi. Ah, Ngoné, waaw, Ngoné Diab, ok.
Ñu uti ñaan balaa moo naaj. Ñii ñëpp ay naa fekk lañu, gëmuñu liñ koy wax. Ba papam bañ koy jàpp dinañ ko gunge ba si buntu kii kam mu neel bàyyi ko fa dem tëddi.
Dëgg la de.
Ñu gunge bàyyam ba kam mu neel ñoo koy gungewaat ba saa nekk. Ba pare naan xamoon nañ ko doomeram la.
Waaye déet.
Foofu la ñu mujjee te ngeen baal ma si moo bi.
Mais Diop, yow est-ce que da nga am tiitaange? Est-ce que gisoo ni quand même Wally mën na dem ñibbisiwaat ci bés bi, ñu dem ñu laaj ko et que dara mën na ko ci bañ a fekk, wala yow gisoo loolu? Da nga ci am
Non, xam ndax mënu ma gis loolu, parce que juge yi nekk seen duñ déglu télé, duñ déglu Facebook, duñ déglu rajo benn.
Waaw.
Wante am écho yi nga xam day ñëw seen kaw.
Ok.
Parce que ay boy yu ndaw di taxaw di défier état.
Ok.
Wally communication bi yëpp moo doon ñëw ñibbisi dem seen dugg génnaat ba si après journaliste yi médiatisé ko, wante c'est pas à lui de dire.
D'accord.
Yoon dafa bañ, yoon li mu gën a bañ mooy porte presse, li yoon gën a bañ.
Ma porte presse.
Waaw, yoon loolu li gën a, yoon li mu gën a bañ, amul avocat bu mag booy jël tey jii te boo porte presse ngay daw. Maître Bamba Cissé amul benn dossier bu ñu porte presse bu mës a laal, booy porte presse muy daw.
Ok.
Waaw, parce que lan mooy ndeyu booy omo di wax bakkan, lan moo fi xëy jotagum xew ba ñu fi jël bakkan? Musuma man di ma lay gis yëpp, ñoom ñëpp si njëgu euro la lu waa li leen dajale, ñoom ñëpp place njëgu euro leen dajale, wante ay business am musu si ànd ak nit.
Dëgg la.
Ay business am musuma ko gis, wallahi lazim, barki Mohamed, fu nekk laa dem nag, fu nekk laa gis, wante dama ne la musuma ko gis si business am mu ànd ak benn cogg, musuma ko gis. Moom moom cundum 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 moo koy dox, moo koy wax.
Connaisseur nga de, yow moom connaisseur nga de. Da ngaa xam dëkk bi.
Bu buy def yëfi dox nag, ànd ak ñoom def leen defi fonk lool, dajale leen place njëgu euro bu wala rond point Ngor sa station ba foofu, dajale leen ñu def seen yëfu dox yooyu. Wante buy doxi doxam musul ànd ak ñoom, xamuluñu ko dara.
Dëgg la.
Na ñaan Yàlla nag liñ ko takkal bu demee mu xam lu mu koy teggee, parce que tamit rax la, jarbaat la, xarit la.
D'accord.
Yàlla kaso nekk na, kenn du ko yéene sa noonu, waxtuma nag sa naw sa ki nga xamante ne bof man si pas Wally laa bokk. Des fois mu dugg sama kër Wally ba sama xol neex.
Waaye nag bu demee si affaire état nag moom damay ànd ak état quoi, parce que état moo ñu yor.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Nañ ko ñaan ooy, nañ ko ñaan Yàlla daal, bu demee mu am lu mu teg si loolu loxo juge si kàttanu Yàlla.
Ok, jërëjëf Ngom Tall, ma bàyyi la nga def analyse un peu ci Ngoné li mu wax ak Diop mi génn léegi. C'est vrai que.
Ki wax léegi juriste la de. Nañ bàyyi xel ci ay waxam bu baax.
Effectivement, nañ ci bàyyi xel. Et puis voilà, peut-être que dossier bi ñun am na lu ñu xamul. Ñiy communiquer am na lu ñu ci xamul. Bëri na quand même ñoo xamante ne bi miinuñu dossier bi.
Man de damaa yaakaar ne sax Bamba mën nañoo yëf yi fi ñu koy séntu mën na faa bañ a àgg.
Mën na faa bañ a egg.
Mën na faa bañ a egg de. C'est que ñin ko seqal la nag. Xam nga Wally ak gaayam yi. Maanaam yëf yi Wally Seck mi ci génn wax.
Nit ñi dañuy jaawale.
Xam nga Non.
Wally Seck Faramareen bi.
Mais mais le fait que rek Wally Seck génn wax ci.
ak Wally Ibrahima Wally
Fi ne Bamba, àddina day doxee noo xam ne nii nit ki bu xewlee te ndawtal si woo rek danaan damaa yëgut.
Dëgg la de.
Waaye comme Wally Seck génn di joytu bay wax ci wàllu carrière am ak arrêt dakkal ay contrat am. Am na ay nitam ñoo xam ne ngoone mënuñoo bañ a génn. Parce que faaw ñu indi seen ndawtal ci xam ne woon ko ne yëg nañ la, parce que Wally dafa bari ñu muy seqalanteel teranga Bamba. Te Sénégal noonu lay doxee. Fi ne ki ngay seqalanteel teranga, soo amee jafe-jafe moom da nga koy xaar ci sa wet. Mais nag erreur moom moo mënul ñàkk, mooy erreur bi nga xam ne nii moom lañ def. Man Wally Seck jàpp naa ne bu xoolee bu bindan benn texte rek ci page Facebook am, Yàlla xam doon na doy sëkk ngoone.
Wallaay doy na sax.
Benn xoolal benn texte lay def rek bàyyi commentaire yi. Ñëpp dinañ yëg ne CENTIF woo nañ ko, mais détail sax jurul ma ko cee dugal. Fi ne Wally mën na sax tudd oto dem ba CENTIF doo fa dégg ñu wax ci waxi oto.
Déedéet.
Xam est-ce que Bamba Senior yaa ngi comprendre? Wally fi ne oto bi mu wax jëndante jaayante gi. Billaahi mën a dem ba CENTIF waa CENTIF duñ fa tudd waxu oto, duñ fa tudd lenn, parce que da nga xam nga yëf yi dafa am kumpa.
moom ba tey xamu
Mooy li nga yaakaar ne moom lañ lay wooyee, comme jotagoo convocation, joxuñu la benn motif, yow yaa rafet njortu ne doon nga seqalante ak Amadou ci wàllu oto rek. Mais CENTIF xamoo ba xam lan lay doyee. Parce que nag liñ bind ci taxi bi tamit nag, bu dee loolu la Wally gis, mooy liñ def ci rapport yi dafa diis. Bu fekkee nag loolu la Wally gis it nag Bamba, boo ko déggee ñu teg ko sa kaw it nag, booy wax it doo ko tey Bamba de.
Naa la jox benn information, mooy Wally il a reçu la notification depuis mercredi.
Depuis mercredi.
Téye ko ba vendredi mu soog a génn wax.
Man gis naa ko xam ne mercredi boobee la ca ngoon la wëjji, te nee nañ ci dossier boobu la bokk, mais kooku dafa siiwut. Mercredi ca ngoon lan ko mu wëjji.
Lañ ko woo mu
Waaye nag dama ne Bamba, li ñu wax ci taxi bi ne moom la ñuy woowee Wally Seck, ay association de malfaiteurs, bande de criminels, c'est-à-dire société bu amee kii yooyu noonu ñu ne la yow yaa ngi ci biir. Bamba yaayee tiit nag. Wax dëgg Yàlla tamit Wally maanaam sorte bi dëgg la, maanaam média da ngay analyser nga ne Nga ne waaw, nga ne waru ko médiatiser, mais est-ce que Wally Seck xalaatoon na ci àddinaam ñu koy woo ci ay dossier CENTIF, après di ko dugal ci ay association de malfaiteurs, ay Bamba yu diis yooyu noonu, ah, ay bande de criminels?
lu fees tuur tamit.
Loolu suy réagir du ko tey. Mais ñeneen ñi nga xam ne nag ñoo yokk ci xar mi karaw mooy ñeneen ñi ci bëgg a génn, ñeneen ñi ci bëgg a génn. Bamba, gis nga damay wax. Koy tey ku mel ne Omaro suy wax ci Wally Seck ci wàllu showbiz bi, bu ko neexee ne président waxi nu ko neex.
Waroon ne Wally tëj ko.
Mais Bamba Su dee ci cas yu sérieux yi da ngay génne président gi nga teg ko ne wax lu sérieux loo xam ne ku la dégg xam ne kii li mu wax ñor na ko.
Président Wally Seck président.